Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, teewlu xibaaru marax yi. Ponk ci gën a fës: Manko Wattu Sénégal jébbal na préfet bu Ndakaaru ab bataaxal ngir yëgal ko doxum ñaxtu bi mu bëgg a amal 14 ci weeru octobre. Ña ca bootu di woo Sénégalais yi ñu amal dox boobee ci jàmm ak salaam. Ña ngay dànkaafu nag jëmale ci képp ku leen nar a tere boobee doxub ñaxtu. Docteur yi tàggatu ci wàllu spécialisation, boo moyul duñu wéyal seenub njàng diiru ko 4 at la ñu war a tàggatu. Tey ci suba ñi ngi doon amal ab toogaayu ñaxtu ci kanamu makkaanu jëwriñ ñi dénk wàllu wér-gu-yaram. La ñu bëgg nag mooy ñu jox leen seeni bourse. 11 weer tàggat nañu leen te jotaguñu benn bourse. À la traité yi, ñoom la ñu bëgg mooy fiscalité bi ñuy teq ci seen pension nañ ko gën a wàññi, su ko defee lañ leen di jox mu mën leen a jariñ. Donte nguurug Sénégal taxaw na ci dooleel pension yooye, dootu doon 3 weer waaye weer wu ne lay doon. Kër gi leen di toppatoo di presse doon janook mbooleem mbootaay gi ëmb pensionnaires yi. La ñu bëgg nag mooy fexe daal ba pension yooyee ñu mën ko di joxe weer wu ne. 44 at dund na ko BSDA, waaye dem na tey jii di BSDA. Ki ko wutu nag di SODAV, di Sénégalaise du droit d'auteur et des droits voisins. Lu jëm nag ci kër gu mujj gi, nañ jàpp ni moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci àq ak yelleefu artistes yi. Ñaari directeurs yi ñi ngi doon jéb jox jéggalante, ñi ngi doon maanaam jokkalante lenge. Reportage yu bis bi nag ñi ngi ko jagleel coxeur rek seen métier. Métier mi nag ñu yàgg ko suufeel ci Sénégal, waaye lu mu ci mën a doon, ñoom ñu ci yëngu nee nañ métier la ni yeneen métier yi, waaye am na ay jafe-jafe yu tar yu ñuy jànkonteel. Tàggat yaram, Sénégal Cap Vert aser ji lay doon. Fédération sénégalaise bu football nag jël na ay matuwaay yu mat sëkk. Dana am ay vidéo surveillance yoo xamante ne daañu ko def ci biir stade bi ak ci biti stade bi. Lu jëm si suñu gaynde yi, ñoom nee nañ ña ngay def seen kéemtalaay kàttan, ña ngay tàggatu nag, tàggatu googu xamante ne sori nañ lool gëttu askan wi. Di ngeen déglu ci biir xibaar yi Pape Kouli Diop. Waa Cap Vert nag tey jii ñu ngi leen di xaar fii ci Ndakaaru. Seeni supporters tamit noppi nañu ngir mobiliser. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, yaatal gi léegi léegi. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko waxee ci ponk yi, Manko Wattu Sénégal jébbal nañu préfet bu Ndakaaru ab bataaxal ngir yëgal ko seen doxub ñaxtu bi ñu fas yéene amal 14 ci weeru octobre. Lu aju nag ci doxub ñaxtu boobee, ñoom ñu ngi woo mboolem Sénégalais yi ñu fekk si leen ci dox boobee, def ko ci jàmm ak salaam. Waaye nag ña ngay dànkaafu jëmale ci képp koo xamante ni nar nga leen a tere doxub ñaxtu boobee. Malick Gakou moom mooy coordonnateur front boobee, ñu teewlu ko ak Alassane Ba.
Mat na Manko Wattu Sénégal déposé na déclaration de marche am bi muy waajal. Départ bi nag ñu ngi ko jàpp rond-point Doudou Ndiaye Rose, ñu koy jeexale nag ci kanamu ministère de l'Intérieur.
Yoon daf ñu may ñu marché, moo tax marche bi nekk marche jàmm. Marche bi nekk nag marche pour démocratie, marche pour liberté yi, marche aussi pour aar alalu Sénégal.
Front bi jàpp ne xel xalaatul ñu leen di bañal seen marche bi ñuy waajal.
Tey jii bu ngeen seetloo ne yoon lim ñu may def nañ ko, mooy ñëw déposer à temps. Déposer nañu à temps. Dañu yaakaar ne li ñu constitution may, ñaañuñu ko kenn, saraxuwuñ ko kenn. La ñu constitution may dañ koy nungu, parce que loolu la Sénégal maye, te lu Sénégal maye ñi ñëpp ñoo ko bokk. Loolu moo tax amuñu yaakaar ne marché bi daañu ko tere. Ah, te ku ko tere nag te tegoo ko ci anam yi nga ko war a teg, bu neexee Yàlla ñun daañu jàkkaarloo ak yow, parce que loolu la Sénégal laaj.
Malick Gakou ak ñi mu àndal di woo njiitu réew mi mu leeralal leen laaj yi ñu ko laajoon mu jëm ci contrat pétrolier yi.
Ndaxte pétrole bi ak gaz dafa am solo pour ëllëgu Sénégal. Ndax gouvernement bi la mu waroon def, def na ko? Ñaari question yooyu la ñu laaj te ba tey ji amuñu réponse. Ñu yaakaar ne nag bu directeur yi waxee leerul, ministre yi wax leerul, ba premier ministre wax leerul, ki nga xam ne nii mooy président de la République, ñun moom la ñuy interpellé mu tontu ñu ci lii nga xam ne moom la ñuy laaj.
Ci lu jëm ci plainte contre X bu ñu annoncé woon, Manko Wattu Sénégal di xamle ne dossier bi mu ngi jamono ji ci seeni loxoy avocat.
Dossier bi jox nañ ko suñu ay avocat, ñu ngi koy xaalaat di ko saytu. Bu neexee Yàlla, fii ak ay fan avocat yi daañu def communication bu leer ci mbir mi, xool problème mu plainte boobu fan lañ koy dugal, naka lañ fay dugalee pour que ñu mën a aar Sénégal. Loolu leer nañ.
Manko Wattu Sénégal di jox Sénégalais yi rendez-vous 14 ci weeru octobre bi ñu dëgmal.
Mu nekkoon reportage bu Alassane Ba. Médecin yëngu ci wàllu spécialisation, maanaam di tàggatu ci ab mbir, ci ab fànn ba gën caa xarañ. Ñoom nag tey xëy nañu amal ab toogaay ñaxtu ci kanamu makkaanu jëriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram. Boo moyul nag seen tàggatu boobee duñu ko wéyal diiru ko 4 at la. 11 weer ñu jot a def jotuñu bourse la ñu wax, te weer wu ne ñu waroon leen a jox 30 000 ci suñuy koppar. Maymuna Njaay, Mohamed Dieng.
Ñu bokk doon ay médecins yoo xam ni ñi ngi toll ci yoon spécialisation, maanaam fu ñu féete ci paj mi. Fi mu toll nii, bourse bi ñu doon am ci formation bi ñu doon amal ci diirum 4 at, 11 weer ngi nii kenn joxu leen ko. Moo ne de ñu bari ci ñoom ci biir réew mi la ñu jóge.
Dafa am ci ñun ñoo xamante ni amoon nañ seen contrat ci biir àll bi, ci gox yi wala ci clinique yi, doon liggéeyee di dundal seen njaboot. Ñu bàyyi loolu, ñëw pour répondre appel boobu, pour def suñ spécialité, pour buñ paree mun a dem ci Sénégalais yi nga xamante ni amuñ luñ fayee wala seen loxo jot seen ginnaaw, faj leen. Ci biir loolu ba ñëwee répondre nag, à notre grande surprise, toog nañ 11 mois yoo xamante ni 11 mois, 11 weer yoo xamante ni fayuñ, te ba léegi mënuñ ñu wax lu tax fayuñ.
4 at formation bi léeg-léeg mu mën a dem ba 10 million ak benn ci ay koppar. Fi mu toll nii fajkat yi nee nañu li ñu mënoon yépp def nañ ko.
Lu ñu waroon a def nag diplomatiquement def nañ ko, def nañ ko, def nañ ko depuis 11 mois. Dem nañ, laajte nañ, xool nañ gars yi, ba léegi amul kenn ku ñu jox benn réponse bu satisfaisante. Et en plus, depuis 2 semaines ñu ngi communiquer, def ay communiqué de presse, ñu ngi rencontre presse bi pour informer leen, pour inciter leen, pour ñu réfléchir, xool nan la ñuy régler problème bi, mais jusqu'à présent waxuñ ci dara.
Collectif bi fi mu toll nii li mu bëgg lenn la, maanaam déggoo bi ñu amaloon ci 2014 ñu jëfee ko.
Li ci gën a doy waar mooy dina am ci ñun ñi nga xamante ne nii so dinañ bàyyi seen formation boobu ñu doon def. Soit dinañ amaat seen contrat yi ñu doon am wala duñ ko amaat, mais dinañ ko bàyyi parce que duñ jeexal seen inscription boo xamante ni dañ ko waroon a def. Te boo matalul sa inscription, doo yeggali année bi, da ngay abandonné.
Toogaanu ñaxtu bi mooy ñetteelu plan d'action boo xam ni collectifu médecin yi toll ci yoonu spécialisation ñu ngi koy amal. Ñoom dàqu ñu amal yeneen ñaxtu fileeki fan.
Ñu di ko jaajëfal moom Maymuna Njaay. Njàng mu ànd ak dal, bañ a am benn grève, moom la ñu bëgg ren ji ci Sénégal. Ki ko xamle nag di directeur bi ñu dénk njàng mu kawe mi, Mamadou Sangaré. Kàddu yi mi ngi ko yëkkati tey jii ci ab xew-xew boo xamante ne ñu ngi ko amaloon, doon ci joxe wàllu ndimbal ñeel nag lu ndongo yi di jëfandikoo, moo xam ay téereek yu ni mel. Codesria doon ko amal. Ñu teewlu ko moom Mamadou Sangaré ci micro Birama Thior.
Suba syndicat wu enseignant ci boppam ak ministre de l'enseignement supérieur ak staffam yëpp ñu nga nar a dajaloo ci loko bi pour waxtaane suñu biir li nga xam ne moom wala jëmale njàng bi ci kanam. Te ñoom ñëpp nag am nañu disposition vraiment ak yéene bu rafet pour que liggéey boobu dem ci kanam. Nit motul, ngay jàngalekat, ngay recteur, ngay ministre, na ngay waxtaan te nangu nag ñu lay évaluer. Te ak déggoo am na et bu soobee Yàlla suñu dëkk bi nu dem ci kanam, université yi coono dina gën a wàññeeku.
Ñu daal di dem ba Ngoundiane, des ci wàllu njàng mi. Ngoundiane nekk ca département bu Thiès. Foofu nag la ñu fa nemmiku mooy njàng mi ma ngay sooxee ndax résultat ya baaxul. Moo waral nag askan wa fay yeewoo tey ji ñu daal di yëkkati ay kàddu ci bi ñuy joxe maanaam ay fourniture scolaire, jagleel ko nag ay école foofee. Profité nañu ci bis bi wax li leen naqari mu jëm ci njàng mi ak jafe-jafe yu bari yoo xamante ni ña ngi koy jànkonteel. Cheikh Anta Diop Sey Latira.
Ngoundiane, lu jëm nag ci wàllu njàng mi, am na fu bari foo xamante ni résultat scolaire yi dañ fa sooxee. Loolee tax nag biñ doon jébbal ay fourniture scolaire ren ji, jëmale ko nag ci l'école yu ndaw yi, kii du maire dëkk bi di Mbaye Jono doon ko amal. Ñi fa dikkoon ñépp nag joxoñ nañ baaraam wax ci résultat yu bon yi ni mu tëddee woon.
Loolu naqarlu nañ ko, te inspecteur bokk na ak ñun xalaat boobu, parce que dañu gis ne ñoo ngi def suñu kemtalaay kattan pour résultat yi Ngoundiane bokk ci résultat yi gën ci Sénégal. Mais day fa mel ni effort yi ñuy def, résultat yi toppul effort yooyu. Ñi ci ëpp wàll mooy jàngalekat yi. Ñi leen di ñaan li leen war ñooñu ko gën a xam. Conscience professionnelle ñu saxalaat ko seen biir ba fexe résultat yi mel ni ñu ko bëggee.
Inspecteur éducation et de la formation du chef district bu Thiénaba ne nag am nañu ay jéego yu am solo yoo xamante ne def nañu ko ci certificat ak entrée en sixième. Taxul it joxoñ na baaraamam tuuma yenn ci jàngalekat yi nga xamante ne daanaka doowuñu woon topp seen liggéey nu mu waree.
Résultat yi ñu am CFEE, 26 % lañ jóge, ren ñu dem 51 %. Kon ci wàllu résultat scolaire District bi def na ay jéego yu mag. Am na jàngalekat yoo xam ne yii maanaam xam nañ ni ci zone àll lañ nekk, inspecteur du fa ñëw bés mu nekk. Loolu moo taxoon ñu bëri ci ñoom dañu nekk jàngalekat yu dëkk biir Thiès ba pare fas yéene di liggéey zone yu sore. Loolu moo doon tax ñu ñëw ak retard, parfois retard du 15 minutes. Mais bañ waxtaanee ak ñoom daaw ba pare jël ci ay matuwaay, xamal leen ne commune bi mi ngi def effort yu rëy rëy ci wàllu distribution, ci wàllu fourniture. Constaté nañ ne booboog léegi résultat yi tànn na, te itam jàngalekat ñi ngi gën a def sérieux parce que xam nañ ñu ngi leen di contrôler.
Commune bu Ngoundiane nag nee nañ li ubbi tey jàng tey ñi ngi ci, ba tax na am nañu nag ay fourniture yoo xamante ni jagleel nañu ko 10 école ak juróom-ñeent yi nekk ci Ngoundiane ngir àllarba bi ñu mën a door seenam njàng.
Cheikh Anta Diop, ñu di la jaajëfal. Dakar Dem Dikk taxaw ci yeesal réseau loolee nag gannaaw ab système de géolocalisation la ñu ko duppee, muy da bus Dakar Dem Dikk, fépp fu mu nekkati ñu mën koo xam ak fu mu toll. Loolee gannaaw ab lëkkaloo boo xamante ne dox na ci diggante 3D ak ADIE, di agence bi nga xamante ne nag moom mooy toppatoo wàllu informatique ñeel nguur gi. Ab xaatim la ñu amaloon ca diwaanu Pikine. Salif Sow, Malick Diop.
Dakar Dem Dikk ma ngay doxal jëm ci yeesal ay busam. Géolocalisation di maanaam fépp fu bus bi nekk ci Ndakaaru, gaañe bu ñu bësee bouton rek xam fa mu toll. Moom la ñuy waaj a amal ci fan yu néew sax.
Njiitu réew mi dénk nañu Dakar Dem Dikk parce que ndénkaane la mu jox Sénégalais yi 475 bus, mooy 475 bus yu bees tax yoo xam ne dana daw Dakar, dana daw tamit ci réew mi, muy Sénégal Dem Dikk bi nga xam ne ni jëm. Bëgg nañu xam bus yi fu ñu toll, ñaar ban vitesse la ñuy respecté ak loo xam ne daal dañuy informer ñi nga xam ne ñoo koy utiliser, askan bi lépp nga xam ne suñu bureau mën nañu xam lu xew, parce que accompagnement moo xam ne la vraiment Sénégal yëpp ko soxla. Nar a toog sa kër jël application xam ne bis tel mi ngi egg si, nga génn doo taxaw si naaj bi. Yooyu yëpp ci ay application, te yooyu yëpp xam naa ni vraiment lu am solo liñ fiy jëlee tey.
Yeesal gi ñuy yeesal Dakar Dem Dikk, loolu ADIE moo ci dugal loxoom. Bànqaas bile bu gouvernement bile, li ko tax a jóg mooy fexe ba lépp loo xamante ni askan wi ko tax a jóg dëppook jamono ko yëkkati.
Dafa laaj aussi ñu gën ko moderniser. Dafa laaj aussi que service bi nga xamante ne ñoo ngi koy jox Sénégalais yi mu nekk loo xamante ne nekk na service de qualité. Loolu nag pour mu am, faaw ñu dugal technologie, faaw ñu dugal informatique ci liggéey bi. Loolu mooy mën a tax liggéey bi mën a gaaw, loolu mooy mën a tax qualité bi gën a am doole. Bëgg na accompagnement bi nga xamante ne agence de l'informatique de l'État dina ko def particulièrement à cette société pour mën leen a permettre que objectif yi nga xamante ne moom ci boppam moo ngi ko am, mais aussi mu ngi ko fixé ay collaborateurs am, ñu ànd ak moom pour atteindre objectif boobu.
Directeur ADIE ak bu Dakar Dem Dikk, àllarba gi la ñu daje ci ngoon ci diwaanu Technopole, tegu ñu ne ci yoon wuy yes.
Ñu wax ci leneen, BSDA kenn waxatu lay waxam léegi si SODAV moo ko wuutu. SODAV nag moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci àq ak yelleefu artistes yi ba ci production intellectuelle yi. Ñaari directeurs yi nag tey jii la ñu doon jokkalante lenge ju jëm nag ci BSDA. Ñu fàttali ni ba ñu ko sosee woon ak léegi mat na 44 at. Aminata Mbaxe Sow.
Bés ni ki tey BSDA amatul, léegi SODAV la ñuy wax. SODAV nag mooy Sénégalaise du droit d'auteur et des droits voisins. Ñu teg ko ngir mu gën a jàppale artistes yi ak seen production.
Parce que vous ne pouvez pas parler de médias, vous ne pouvez pas parler.
Jàpp naa ni mënuñu wax production télévision wala sax rajo te xalaatuñu li nga xamante ne moom lañ fay teg. Loolee nag mu fay faral di neex askan wi, ba tax na foofu ñu am taxawaay bu mucc ayib. Bu ko defee rek loolu ñuy jëfandikoo ci wàllu programme rajo, télévision ak internet mën a amal ñi koy defar njëriñ.
Et contenu à ces contenants-là.
Joxante lenge diggante Mounirou Sy ak Bouna El Manel Fall tey ji ci suba la woon. Loole nag doonoon ab toogaay boo xam ni directeur bu bees bi lee daal dinay xamle lu mu nar a liggéey.
Nous sommes au service des ayants droit.
Mënees nañu wax ne ñi di defar œuvre yi ñoo ñu fi tax a nekk, donc faw ñu taxaw ngir mën leen jàppale ci seeni liggéey. Faw ñu taxaw nag xool ci lu gaaw nu ñuy waxtaane ak ñoom. Bu ko defee lépp lu aju ci wàllu contrat mën a doon lu leen amal njëriñ.
Organiser les négociations.
Bureau sénégalais des droits d'auteur am na 44 at fii ci Sénégal. Tey jii ñu daal di koy remplacer lu ñuy duppee SODAV. SODAV boobu nag moo nar a wéyal liggéey bi ngir gën a jàppale artistes yi ak seeni production.
Aminata Mbare Sow, ñu di ko jaajëfal. Ñu wax nag ci raay bi nga xamante ni jagleel nañu ko Fatim O. Fatim O, ñu gën ko xam ci animatrice ci wàllu télé, ci wàllu rajo, surtout ci rajo Futurs Médias ba ci Télévision Futurs Médias. Jagleel nañu ko nag ab raaya fële la woon ca Bamako. Def nañu ko présentatrice bu ñu gën a ràññee ci Afrique, gannaaw nag xarañteef boo xamante ne wane na ko ci la muy liggéey. Raaya boobe nag ma ngi ko jotee fële ca Bamako. Leeral yeeg Mamadou Fall.
Et c'est Fatim Ouattara qui part avec ce trophée. Je vous demande de l'applaudir très fort.
Mu ngi waaxu yéeg ci podium bi ci ay mbubbu reenam, moom mi yëkkatiku gannaaw national, tey muy continental, daa dee jël prix Kama Awards édition 2016 fii ci Bamako. Mu doon ab consécration boo xamante ni mbégte la ci askan, ci njaboot, rawatina ci groupe Futurs Médias. Fatim O ngi gravir échelon yi, di wane xereñteem ci Afrique gépp.
Sant Yàlla, gërëm samay waajur, gërëm ñoo xamante ne dañ ma suivre, souhaité ma, ñaanal ma de près ou de loin ci sama liggéey, xam di ma encourager. Donc prix bi, kontaan naa ci trop, macha Allah. Maa ngi kontaan naa trop parce que dama amoon prix 2011, prix national par rapport ak Sénégal bi. Léegi nag prix continental par rapport ak Afrique.
Lii yëpp mu ngi mën a nekk nag ci ndimbalu star bi di Youssou Ndour ak mboolem directeur service yu groupe Futurs Médias.
Maa ngi gërëm Youssou Ndour moo xamante ne ak groupe Futurs Médias dañoo yónnee seen éléments yi fii pour couvrir événement bi, parce que dañ ma nominé woon. Donc loolu mooy wane ne que groupe Futurs Médias, chaque année, chaque instant, day essayer nu mu tudd sax génne yoo xamante ne dafay delloo njukkal Afrique ak tamit doomu Sénégal yoo xamante ne dañoo nominé ci ay secteurs ci Afrique. Donc voilà, jërëjëf.
Fatim Ouattara narul banque ay yoxoom, ndaxte jamono ji tembe li muy xool di ko séntu moo di ab titre mondial.
Il faut que ma gën a am jom, gën a am fayda, gën a continuer liggéey bi, ah ban joxe bànneex ñu bëri. Pourquoi pas sur le plan mondial, on ne sait jamais.
Thème bi ñu tànnoon at mi moo di jàmm ju sax ca Mali. Organisateur bi bu grand événement bi jàpp ni Kama Awards yi nag dañ ko jagleel rek jigéen yu jàmbaar yu Afrique yi yëngu ci wàllu musique ak média. Mu ne nag bile pa Ndakaar mooy dalal Kama Awards yu 2017.
Fatim O, ñu di ko delloo njukkal. Kon mu nekk fierté bu groupe Futurs Médias. Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, kër gi di presse doon janoo tey jàkk mboolem mbootaay yi nga xamante ni nii ñoom ñoo ŋànk pensionnaires yi. La ñu bëgg nag mooy pension bi dootu doon 3 weer, waaye weer wu ne lay doon. Moo waral tey seenub ndaje, ñuy xool daal ni ñu koy defee ba loolee mën a matale. Ci biir loolu nag, ñoom à la retraité yi wax nañu li leen naqari. La ñu bëgg mooy fiscalité bi ñuy tekk ci seen pension bi nañu ko gën a wàññi, su ko defee koppar yi ñu leen di jox mu gën leen a mën a jariñ. Leeral yeeg Souleymane Touré, Léa Ñafuna.
Lu ko dalee ci weeru janvier 2017, à la retraité yi dañuy jot seeni pension weer bu ne. Mbëbëtu IPRES mooy yombal dundu à la retraité yi.
Parce que ñun ñëpp di wax ak yéen, ëllëg dañu retraité. Donc ñii li ñu defal retraité, suñu bopp lu ñu ko defal. Suñu ay waajur retraité nañu, ñu ngi touché ay pension. Donc itam te ku ci nekk am nga respect ci sa waajur. Donc la ñu def yéene la bu rëy ci ñun, te di ñaan suñu borom yàlla na yéene bi nga xam ne moom lu ñu ci am retraité yi, yàlla nañu ko Yàlla yombalal.
Ndogal bu mel ni faw mu ànd ak ay mesures ngir ñu mën koo taxawal, waaye loole dalul xelu à la retraité yi.
Mesure d'accompagnement yi ba mu ko waxee aussi tamit, mais waxu ci dara loo xam ne lu leer la. Man dama yaakaaroon ne daf ne au moins ki am 50 000 francs danañ ko yokk au moins 25 000 francs, ku am 100 000 francs ñu yokk la au moins 50 000 francs, mais da caa waxul dara. Donc loolu dafa nekk loo xam ne ni ñun vraiment ñun daal mënuñoo waaw.
Ñun li ñu sous-entendre mooy pension bi dañu koy valoriser substantiellement ba pensionnaire bu nekk, ku ne xam ne pensionnaire au Sénégal, pensionnaire dañu sonn, dina gis boppam. Waaye li ñu wax nii tey, man de dalul suma xel tey.
Ñëwuñu woon rek pour annoncer leen, imposer leen mesure bi, déedéet. Dañu ñëwoon pour wax leen lan moo ci seen xalaat. Am na ñi nga xam ne ànd nañ ci, am na ñi nga xam ne seen xel tey na ci. Ku ci nekk la nga laajte rek, jox nañ la réponse bi nga xam ni moom la laaj ba mbir mi leer ci sa bopp.
Ginnaaw mesure d'accompagnement yooyu lee, à retraité yi ñoo ngi ñaan nguur ngir ñu gën a oyofal seeni fiscalité pour que seeni pension mën a am njëriñ.
Donc Sénégal dégg nga dafa nar a.
Souleymane Touré ñi di ko jaajëfal. Reportage bis bi nag ñi ngi ko jagleel coxeur yeeg seenub métier, ñu faral di leen suufeel, di leen néewal doole fii ci Sénégal. Waaye ñoom ña nga yëkkatay kàddu di wax ne nañ métier la ni yeneen métier yi, kenn waru leen a suufeel. Bu weesoo loolu tamit wax nañu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel moom coxeur yooyu ñu gis ni saa su ne ñoom ñooy dimbali askan wi bu ñu bëggee yéeg ci woto yi. Birama Thior.
Donte at yaa ngay wëy, Pape Ndiaye moom fas yéenewul bàyyi benn yoon liggéey bu muy def, métier coxeur di li ko tax a am lu muy dundee.
Coxeur bi fii, Yàlla ak njaboot moo ñu ci bàyyi. Responsable nga, da nga yor njaboot, waaw, te mënoo toog di seetaan sa njaboot ci noonu, waaw, loolu rek la.
Naam coxeur yi ñu ngi am lu ñuy suturloo, wante ñu ngi xamle ni seen liggéey du lu yomb.
Nit ku ne dina la fekk, doof dina la fekk, comme ay problème dina la fekk, mais yow yaay muñ.
Moom yenn saa yi ñuy am tuuti rek dem ñibbeeg moom, yenn saa yi nag doo ci génn moom. Da ngay gis client yoo xam dañuy ñëw fii indil la bruit, yéen da ngeen a nangam. Moom daal bu ñu la gisee pour ñoom yow doonoo nit kuy job daal, pour ñoom fii ku fi nekk ku ñàkk fayda nga wala nangam saaga.
Coxeur yi ak ñii di chauffeur yi, ginnaaw bi leen Yàlla boole ñu bokk fi ñuy daanee doole, réeroo di loo xamante ne du ñàkk seen diggante.
Waaw, coxeur yi moom xam nga ñuy liggéey moom léeg-léeg foog réeroo di am, mais nag loolu ci liggéey bi la bokk. Waaw, parfois ñu encaissé, problème am ci client yeeg yooyu, mais yow chauffeur bi nga xam après quoi.
Chauffeur ak coxeur benn la, benn lañu, waaw. Parce que man nii oto laa yoroon, Yàlla def ma gëj a liggéey. Kon chauffeur ak coxeur c'est la même chose, benn lañu, waaw, amuñu benn problème.
Coxeur yi moom ñoom ñoo ñu fi nekkal, parce que garage mënul nekk sans coxeur. Aussi coxeur yi fu ñu nekk rek ne ñoo chauffeur yi ñooy nekk. En plus bu dee waxaale bagage, ñoom ñoo ñuy waxaaleel client buy jëm, moo leen ñoo leen dugal ci oto et puis ñooy encaissé jox ñu suñu xaalis ñu dem aussi.
Yooyu la jafe-jafe nag moo waral coxeur yi di sàkku ci client yi ñu gën leen a comprendre ndax seen liggéey gën a yomb.
Tàggat yaram ñu dooree ko ak waajkaayu Sénégal Cap Vert. Jongante bi nag jàpp nañu ko ASER ji. Fédération sénégalaise de football ne matuwaay yëpp jël nañu ko ci wàllu kaaraange ngir nag jongante boobee jaar yoon. Loolee bokk ci éliminatoire bu Coupe du monde 2018. Lu toll ci 1000 takk der danañ leen teg ay vidéo surveillance ci biir stade beeg ci biti ngir nag lépp mën a yemb ni ñu ko waxee. Yemuñu ci loolee ndax ñii di taskatu xabaar yi tamit daañu leen gën a yombalal seen liggéey. Ñu des di wax ci jongante boobee, ni ñu ko waxee ASER la. Sunu gaynde nag nee nañ ñoom dinañ def seen kéemtalaay kàttan ndax fi mu ne ñi ngi tàggatu tàggatu bu am solo, tàggatu la boo xamante ne ni ñu ko waxee rek sori nañu lool gëtu askan wi. Milieu de terrain bi daal na ci àddu, Pape Kouli Diop, ñu teewlu ko.
Ñu ngi préparé match bu baax depuis lundi. Ñu ngi ci dynamique bu baax, gagné nañ match dernier match bi fii à domicile, mais xam nañ ne adversaire bi moo gën a am doole adversaire bi passé, donc dinañ jéem a def encore match bu gën a baax bi ñu defoon bi passé pour mun a gagner. Et match bi dafa am solo parce que comme ni ma ko waxee, qualification Coupe du monde, je crois que Sénégalais bu nekk mu ngi rêvé gisaat équipe nationale Sénégal ci compétition bu mel ni Coupe du monde, donc ñu ngi koy préparé bu baax. Waaw, ñu ngi leen di ñaan ñu ñëw ñëpp feesale stade bi parce que comme ni ma ko waxee, Sénégalais bu nekk rêvé na pour Sénégal delluwaat Coupe du monde, donc ñoom tam dañuy football, donc comme ñoom tam dañuy football, soxla nañ ne stade bi fees dell, ñu supporter de la première à la dernière minute.
Ñoom waa Cap Vert tey jii lañ leen di xaar fii ci Ndakaaru. Bu ñu yegseegul, ñi ngi ci yoon wi. Seeni supporters tamit noppi nañu ngir gunge leen bu baax a baax. Nee na nag daanu mobiliser la ñu mën. Am nañu yaakaar nag ak seen sélectionneur ñoom it di Louis Antunes, waaye tamit ki nga xamante ni moom ci comité bi la bokk, comité supporters yi daal nay addu, muy Jacques Delgado, kenn la ci comité bi. Ñu teewlu ko ak Cheikh Sadibou Diarra.
Waaw, gëm nañ ko de, même su nekkee dóor fii Sénégal, Stade Léopold Sénégal yombul, parce que fii moom gars yi moom dañu la bëgg a taxañ, mais entourage moom su ñëwaatee moom lu baax la, parce que xarañ na te am na xam-xam. Ñun moom ñu ngi suñu yaakaar la. Leen ñaan ci huit bi pour ñëpp ñëw stade, Seetaan match bi, ñu bokkoo ko, bokk victoire bi. Su Sénégal gagné baax na, su Cap-Vert gagné baax na, parce que ñu ñëpp ay Sénégalais lañ et ay Cap-Vert lañ.
Sénégal Cap Vert aser la yem ak 8 fan ci weeru octobre. Suñu gaynde yi ñu leen di ñaanal ndam. Mbokk yi, jaajëfal nañ leen, sant leen, yéen ñi farewoon ci xibaar yi, yéen ñi farewoon ci machine bi ak ñi nga xamante ne ñoo ci jàpp ba mu sotti. Ci kanam tuuti Sarah Cissé dina fi teew, daal leen koy faram-fàcceel ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.